Te diwaanu Kébémer, musiba naaru laay moo fa xew. Askanu Ndam-Ndam daal njàqare ak tiis la ñuy yeewoo foofee nag ci commune Thiep la xewee ci département de Kébémer. Soxna si nga xam ne mooy wuyoo ci turu Binta Saw moo ñàkk bakkanam ci am ndam yu doy waar. Soxna soosé am lu toll ci 50 at. Ñu ni rek 6 heures du matin lañ ko fekk ci biir teen ba mu lab ba génn àdduna. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañuy woo sapeur pompier ñu jël néew ba yóbbu ko foofee ca morgue ba. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi nee nañ duñu bàyyi mbir mi mu sedd. Ubbi nañu ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee ngir indi ay leeral ci lan moo génnee àdduna soxna soosé. Waaye nag li ci mënti am rek moom mooy soxna soosé daal nañu yóbbu néew ba foofee ca morgue ba. Village Ndam-Ndam nag daal nañuy rek ànd ak njàq rek, tiis, naqar ak li nga xam ne nag moom mooy jaaxle ba yegg ci lool ci li nga xam ni moom moo dal seen kaw di génn àdduna gi nga xam ni gaaw na lool jëm ci soxna si nga xam ne daal toll na ci 50 at di wuyoo ci turu Binta Saw. Marinu Sénégal liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañuy dogale benn gàlluk looco goo xam ne daal dafa doon jëm foofee ca bitim réew. Ñooñee nag toll ci 153 émigrant, ñoom daal nañ leen teg loxo foofee nag ci 50 kilomètres large Dakar ya. Intervention bi gaaw na gaawaay goo xam ni force navale ya nag daal nañuy rek muccaaleel ñi nga xam ne ñu ngi ci gaal googee. Ñi nga xam ne nag jot nañ leen a muccal daal yóbbu nañ leen foofee ca base navale amiral Faye Gassama ngir mu ñu mën leen a nag toppatoo ca ni mu waree. Waaye nag wëlbatiku mën leen a nemmeeku, ràññeetle leen kenn ku nekk ci ñoom. Enquête ubbi nañ ko ci mbir moomee. Waaye nag di wax rek li nga xam ne moo jëm ci réseau yi nga xam ne daal dafay jëm ci ñi nga xam ne dañuy dugg ci gaal looco yi. Ca diwaanu Ndar ñu gisoon ni benn xale bu ndaw di ab liir dal lañu fekkoon ñu sànni ko ci ab taatu garab foofee ca Ngalel. Waaye nag foofee ca diwaanu Ndar ñu daal di fay fekk xale boobee nga xam ne nag daal ay atam matul dara foofee ca taatu garab ga. Waaye nag moom xale boobee ñu daal di koy jël nag ca tàng-tàng ba yóbbu ko ngir faj ko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy takk der yi daal di ci ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee. Ñu ni ba ñu demee ba xuusandi ci dossier bi la ñu gis ne nag ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bi daal nee nañu xel ma matul, ma ngay taxawaalu foofee ca dëkk ba di soxna soo xam ne daal xel ma daa dem. Waaye nag li nga xam ne moom moo jëm ci bàyyi gone gi loolee ab kumpa la. Waaye nag ñoom alkaat yi nee nañ doom it duñu bàyyi mu sedd, ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a xam nag responsabilité ku nekk ci ñoom fu mu féete. Assane Dieng di am ndongo daara boo xam daal dafa génnoon àdduna ci ay anam yu doy waar te lëndëm ba alkaati yi njort ni dañ koo faat ba yaa Seyda Xujja daal di taxaw ak àttekat yi foofee nag ci tribunal ba. Mbir moomee nag ñu koy tuumaal mooy génnuk àdduna xale boobee amoon ci atu 2024. Xale boobee ñu ni rek dañ koy yeewoon ba mu ni ngodd, waaye tamit xoj ko ba mu ñàkk bakkanam ci ay circonstances yoo xam ne daal foo ko natt weesu na ko. Waaye nag parquet ba li mu wax rek moom mooy 15 atu kaso yoo xam ne daal nañ ko tëj soxna soosé di yaa Seyda ci kaso bi. Waaye nag verdict bi ñu koy xaar nag ci jamono ji ñu jëm. Moom yaa Seyda dinañ ko woowaat mu taxaw ak kanam attekat bi, su ko defee nag ñu xam nag dañ koy yóbbu ca ndungu siin am déet. Mbiri Pape Cheikh Diallo, wàllum góor jigéen wàllante feebaru sida te teg ko ci tayeef, mbir ma nag di wulee ñaay di jaaba jonge ba tax na nag réewu Sénégal moo waral coow la ci dossier boobee nga xam ne daal dañ ciy duut baaraamu tuuma animateur bu mag bi di Pape Cheikh Diallo. Ñu ne dañ cee jàppoon benn maçon boo xam ne daal bañ ko jàppee ba suñ jonn yàlla yi tey moom maçon ba ma ngay wéy di joxe ay tur nag jëmale nag ci ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci réseau boobee. Ñuy gis ni rek réseau bi nag moom yaatu na ba foo ko natt weesu na ko. Ci ginnaaw ab l'enquête bi nga xam ne daal alkaati ubbi nañ ko, ñu ni ci fan yi ñu jëm daal njort nañ dina am yeneen i doomu aadama yoo xam daal dañ leen teg loxo ci mbir moomee. Taxkat dañoo nemmeeku ni dañ cee taq ba ni ripp ci diwaanu Mbuur. Benn waay daal moo ñàkk ba kanam ci anam yu doy waar. Ñu ni waaje moom dafa xaru ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ab corom moo ko bàyyi taw téef. Muy enquête bi nga xam ne daal nay jëm nag ci ki nga xam ne moom mooy génnuk àdduna waa ji nga xam ne daal nee nañu li waral génnuk àddunaam dafa xaru te li ko waral corom bi nga xam ne daal daf ko won ginnaaw. Waaja nee na loolee mënu koo supporter ba tax na nag mu daal di faatu ci anam yoo xam ne lëndëm na ba weesu lool. Ñoom alkaati nag ubbi ci ab l'enquête ngir mën a indi leeral ci mbir moomee. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy waajoojee moom daal nañ ko yóbbu ca lopitaan ngir mën a def autopsie. Ci Wakhinane Nimzatt la ñu jëm, adjoint maire ba la ñu teg loxo ak benn mbër buñ naan Bébé Diène ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom dañoo nemmeeku ni dañoo njuuj njaaj pour ay kayit yoo xam ne dafa jëm ci ay kayitu juddoog yeneen yi ni mel. Tax na nag police bi nga xam ni moom mooy liggéey liggéey boobee daal leen teg loxo. Loolee nag ñu amaloon ko foofee ca mairie Wakhinane Nimzatt ba tax na nag mbër mii di Bébé Diène ñu daal di koy teg loxo. Enquête ba nag mi ngi jëmoon nag ci mbir mi nga xam ne daal ay wàllum kayit la yoo xam ne daal dañ ko njuuj njaaj wuruj ko labaj ko ba kayit yooyee daal di dagan. Ci ginnaaw noonee sax la ñu jàpp mbër ma. Ba ñu tegee loxo mbër ma nag tegaale nañu loxo adjoint maire ba ba fu ne nii daal yóbbu nañ leen foofee ca Ndungu Siin. Keneen ki ñu yóbbu ca Ndungu Siin ci wàllum jaay senebar lañ ko jàppee foofee ca Golf Sud, di benn waajoo xam daal fekk nañ ci moom ab senebar bu takku ba tax na nag ñoom takk der yi dañ koo takkal lami rek yóbbu ko foofee ca Ndungu Siin. Ñoom takk der yi nag ubbi ab l'enquête di njort ne rek réseau bi nag weesu na fiñ ko yaakaaree ba tax na nag yeneen i complice ñoom takk Der yi ñu ngi leen di wër, fas yéene leen a teg loxo. Keneen ku ñu teg loxo ci diwaanu Caaroy la, moom ab yàmbaa lañ ko jàppee foofee ca Caaroy sur Mer. Brigade de recherche di BRS daal nañu jàpp rek lu toll ci 46 kilogramme yoo xam ne lépp yàmbaa la. Ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo ñetti doomu aadama yoo xam dañoo njort ni daal loolee nga xam ne mooy marchandise bi daal seen yëfa. Mbir moomee nag daal nañ koy rek jël nag jébbal ko seeni kilifa ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom defkatu ñaawteef yooyee ñu ko façon ne dugaloon ci réew mi nag ngir mën koo jaay. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ leen loxo, daal nañ leen déglu nag, ubbi ab l'enquête ngir mën a xam ñan la ñu lëkkalool ngir amal lu ni mel. Lakk gu metti moo am foofee ca lak ba nekk ci Maris. Loolee sax daal di jur njàq rek tiis ci askan wi dëkkee ca boor boobee, muy lakk goo xam ne daal foo ko natt weesu na ko. Ñu ne déclaré nañ ko foofu jege lool autoroute bi. Loolee sax ki ko teel a xamle mooy ab waa joo xam ne da doon romb ca bërëb ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal loolee am na, lañu woo ñoom sapeur pompier, ñu daal di indi ñaari wota nag tàmbalee fay lakk ga. Waaye nag daj ca lu mburu dul daj ci taal ngir mën a rek maîtriser loolee nga xam ne moom mooy lakk googee. Waaye nag nañu rek yokk na ba jéggi dayo, ba tax na nag ñëpp tiit bay raf ba suñu jon Yàlla yi tey nag xamuñu nag li mu yàq ni mu toll. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew rek moom mooy loolee nga xam ne moom mooy lakk daal metti na ba foo ko natt weesu na ko. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi nag ñaan nañu rek kilifa yi ñu dimbali leen ngir lakk googee mën a dakk ci ni mu gën a gaawee, ndax askan wa nag daal dinañuy tiit ba weesu lool, saxaar say jolli dugg ci néeg yeeg salon yi ba maara day taal yi. Liir bi amoon lu dul 18 weer, ñu rendi woon ko sànni ko ci ab duus. Ñu ni rek nijaay ja daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee daal ñoom enquête kat yi daal dinañ ci ubbi ab l'enquête bu xóot a xóot. Ñoom l'enquête kat yi nag daal dinañu rek jéggi étape bu am solo, muy génnuk àdduna xale boobee nga xam ne ab liir la. Ci ginnaaw bi nga xam ne dañ ko rey rey bu ñaaw, daal di koy sànni ci ab duus, muy rek rendi goo xam ne daal nee nañu ñaaw na ba weesu lool. Loolee xewe woon ci diwaanu Wélingara. Ñu ni ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom enquête kat yi jot nañ ci paaka boobee def jéey ja, nee nañu police scientifique liggéey ci liggéey bu am solo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni déglu nañu famille ba nag, gis-gis yi waroo, waaye tamit yenn ci kàddu yi waroo ba weesu lool. Ñoom alkaati yi daal ci taataan tënk nag doccee rek teg loxo ki nga xam ne moom mooy nijaayu xale ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal teg nañ ko loxo, moom Emo Camara weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Waaye nag moom waaja nag daal nañ koy rek soupçonné ca njëlbeen. Li nga xam ne nag moom la alkaati yi def rek moom mooy xuusandi ci ginnaaw bi nga xamee ni moom la ñu tegoon loxo ñeenti nit ci njaboot ga. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ leen déglu, daal di gis ni ak gis-gis yi waroon na, ci lañ leen téye nag foofee ca gendarmerie bu Wélingara. Xale ba nag ñu fekk ci kër gi ñu dendal mu ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. L'enquête ba nag ñu koy wéyale. Ki nga xam ne moom mooy M Camara nag, ci ginnaaw bi nga xamee ne nangu na lañ koy toppee nag, yóbbu nañ ko foofee ca nungu siin ngir mën a nag xootal yeneen ci mbir yi ni mel. Ci diwaanu Yëmbal, jéye ju doy waar moo fa am. Benn waajoo xam ne daal jarbaat bala jàpp am 8 at di ko tëddee. Waajoo xam ne daal ca diwaanu Yëmbal la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne moom dafa siif jarbaat ba. Jarbaat boobee am lu toll ci 8 at ci jamono joojee, ñu ne daf koo siifa siif ba xale ba yàqu yi xet. Ci ginnaaw bi nga xamee dañ ko doon nëpp nëppal ci kër ga, ñoom bàjjenu goxee daal di lëkkaloog maîtresse su xale ba dem foofee ca commissariat d'arrondissement bu Yëmbal, daal di koy kalaame. Enquête bi nag wane na ni xale boobee ñu def lu ñaaw loolee daal, ñu ne ay waajuram ñi nga foofee ca diwaanu Mali. Ñu ne nijaayam daal la dëkkandooloon ci benn kër. Xale ba nag guddi gu Yàlla sàkk rek waaja yegg ci kawam. Ci ginnaaw noonee sax la ñu daal di teg loxo waajoojee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag mbir ma am na, ki nga xam ne moom mooy waaja nag daal dañ koy localiser, daal di koy teg loxo ba fi ne ni daal yóbbu nañ ko ca nungu siin. Ab l'enquête nag ñu wéyale ko ngir mën a xam nag mbir moomee dayoo ba nu mu toll ca dëgg-dëgg. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te dayoo ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seeni activité. Ñu nekk ci ay tolof tolof, suñu Borom teggi leen ko. Di leen xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Si ginnaaw suñu revue de presse nag, dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers. Ku ne xam na ni laataa loolu dañuy nuyu suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy soppe, di jaajëfal ñëpp. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy safoo. Bigué Diaw, su ma ko nuyoo damay nuyu mbokk sebi xotaan, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Yelli Fall aussi duñ ko fàtte, waalo waalo Yelli sama doomu baay. Pape Cissé, maa ngi lay ziar. Cissé, maa ngi lay ziar. Noonu sax laay nuyoo Mor Cissé, moom tamit ci kër gi la bokk. Waaye nag Jaara Sëy duñ ko fàtte. Bonjour Jaara. Maguette ñaa bëgg ceeb. Maguette, comment vas-tu? Teneen Diop depuis Gambie, ca diwaanu Banjul la ñuy teewlaw. Moom teneen ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Du ñu génn Gambie te nuyu ñu ki nga xam ni moom mooy Pape Jara depuis Banjul, di nuyu Omar Ndiaye moom tamit depuis Banjul, di leen jaajëfal, di nuyu waa Banjul yépp. Dem ba diwaanu Espagne fekk fa NSA Adoua Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. NSA, kontaan nañu trop sincèrement. Noonu sax la ñuy nuyoo Njaga Mbub depuis Italie, waaye tamit duñ fa génn nuyu Abdoulaye Diop, moom it di ñaanal mbokk Italie yëpp. Serigne ñaa bëgg mburu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Serigne. Noonu sax laay nuyoo Serigne bu mag bi, moom it Xaadim Diop, nuyu Omar Ndaw, moom it ci kër gi la bokk. Mourtala Diaw, mbokk la, xarit la. Mor Ndiaye, maa ngi lay nuyu, jërëjëf. Alaaji Sall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye xel dem ci Saliou Dikko, moom ñu koy dalal jàmm bu baax a baax. Noonu sax la ñuy nuyoo Alassane Paté Diop, Alassane moom it ci kër gi la bokk. Cheikh Kaaw Sibi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. El Hadj Bourama Sakho, merci El Hadj Bourama. Malick Si, jërëjëf, mi ngi ñu di dégloo moom it foofee ca Seddo Sebbe, foofee ca diwaanu Matam. Noonu sax la ñuy nuyoo mbokk Matam yëpp, waaye nag suñ jógee Matam dañu naan coow jël avion dem Bilbao, fekk fa Paco Diaz. Paco, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal. Ami Diallo, duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Merci Ami, gis nañu kër yi. Tafa Ndiaye, moom it xarit la, ci kër gi la bokk. Alma Guèye, duñ ko fàtte, Aleit English Club, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal succès. Aboubacry, duñ la fàtte. Ngone Faye, bonjour. Mais duñu xullee, ci kër gi la bokk. Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat. Abdoul Aziz, nuyu naa la bu baax. Abdoul Aziz, maa lay ziar bu baax a baax a baax. Naka mbokk yi, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ndey Balla Ndiaye, duñ ko fàtte. Ndey Balla, maa ngi koy nuyoo depuis Kaolack, mooy ambassadeur, mooy suñu ambassadrice là-bas. Ndey Balla, kontaan nañ si yow sister. Mouhamed le prophète, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Medoune Seck, duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk, waaye xel dem ci Seydou Ba. Su ma nuyoo Seydou Ba, damay nuyu directement Diaspora Live Jolof. Bu ma nee Diaspora Live Jolof nag, sama xel dafay dem ci oustaazu diaspora bi, muy oustaz Medoune Diop depuis Brésil. Moom su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokku Brésil yëpp. Waaye nag Omar Ndiaye, duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Waly Ndiaye, ñu koy nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu ki nga xam ne moom mooy Awa Ndaw. Awa, ñu ngi lay ziar. Sama doomu baay Pape Djibi Fall depuis Kébémer la ñuy dégloo, waaye tamit Maam Góor Diagne duñ ko fàtte. Ousmane Noreyni Gueye, Ousmane, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Amadou Latir, duñ ko fàtte, waaye tamit ñaana Sila Ndiaye, bonjour ñaana. Mourtala, bonjour. Awa Diouf, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Awa. Noonu sax la ñuy nuyoo Ali Soirée, waaye tamit di nuyu Ngañ Jaxumpa Kër Baasin, duñ leen fàtte. Amady Dieye ci kër gi la bokk, waaye tamit Ndeene, ñu koy jaajëfal bu baax, di nuyu Massaer Ndiaye. Ci ginnaaw noonu mbokk yi, dañuy jàll rek ci mbir mu doy waar, muy mbir mi nga xam ne moom la ñu tëjee suñu revue de presse. Moom la ñuy tàmbalee foofee ci Yëmbal. Benn waay daal moo jàpp jarbaat bi, jarbaat bi 8 at rek la am, waaye nag di ko tëddee, di ko tëddee ba xale bi yàq yi xeet. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy famille bi ci boppam dañ doon jéem a nëpp nëppal mbir mi, bañ mu siiw, parce que yii dañ koy faral di gis. Dañuy gis ni ay musiba day xew ci kër yi, mais nag en général dañ ciy teg seen conc, comme on dit, te yooyee sax mu mën a jur musiba. Benn enseignante moom moo daal di alerter, parce que enseignante yi en général dañoo am observation ci seen élèves yi. Xale bi di ab fillette, 8 ans la am. Donc ndeysaan, ginnaaw bi nga xamee ni def nañ ko ay musiba, moom ci boppam dafa dem école. Bi mu demee école, maîtresse bi moo njëkk a soupçonné loolu, daal di alerter directeur établissement scolaire bi. Directeur bi ànd ak maîtresse bi ak ñaari bàjjenu gox dem ca commissariat d'arrondissement bu Yëmbal, daal di koy kalaame. Ci noonee ñu daal di def ab enquête. Enquête bi nag, li mu wane rek moom mooy xale bi, ay parents, comme ni ma ko waxee, ñi ngi foofee ca Mali. Nijaayam la nekkal ak beneen femme boo xam ne daal moom moo ko yor. Ci noonee nee nañu nijaay ji raqu papaam la. Nee nañu sax moom moo def mbir mi, moom moo doon tëddee xale bi. Li mu wax rek moom mooy mbir mi par guddi la ko daan def, moom nijaay ji, waaye nag danaan xaar ba ki nga xam ne moom mooy tuteur légalam bi dem, mu daal di jaar ci kawam, ndax xale bi nekk nag ki nga xam ne moom mooy benn waay, waaye tamit mi ngi ci kër gi ak yeneen nit. Kee nag moom nee na heure bu tuteur légalam bi demee, moom moo fiy des. Su ko defee, lu mu wax xale bi lay def. Mbir mi nag, ci ginnaaw bi nga xamee ni def nañ ko ko, waa ji ci boppam moom xamal leen na ni xale bi, papaam ak yeneen membre famille bi, ñoom ñëpp yëgoon nañ ko, ndax mbir mi moom amee dafa am benn jour mbir mi siiw ci kër gi, waaye nag yegg ba Mali. Waaye nag papay xale bi Ci boppam moom moo ni lii nañ ko lijjanti ci biir kër gi, bu kenn waxati lu ni mel, nañ ko étouffer daal, en tout cas lijjanti ko en famille, comme on dit, le linge sale ni ñu koy waxee ci Afrique. Waaye nag pression bi nga xam ne tuteur légal bi moo ko def ak maîtresse beeg ki nga xam ne moom mooy directeur bi ak ñaari bàjjenu gox, looloo tax sax mbir mi yegg tribunal. Ci ginnaaw bi nga xamee ni waaja moom tamit daal nañ ko mujjee localiser, daal di koy teg loxo. Ñi ngi ko teg loxo nag ci 2026 bi, le 2 mai, te mbir ma ma ngi ko tàmbale ci ay jamono ci ginnaaw, ndax waa ji yàgg na koo def mbir mi. Donc xale bi 2026 lay doog a am jàmm, donc ci la ñuy doog a gis ni mbir mi leer na, ndax avant dañ ko doon nëpp nëppal. Waaye nag waa ji mujj nañ ko placé en garde à vue. Laataa nag ñu koy déglu, liñ koy toppee nag moom leer na, moom mooy yegg ci xale boo xam ne ay atam matul dara. Imagine leen 8 at, xale 8 at, kooku nan la nit war a mën a xool ci moom rek bay yegg ci moom? Yi daal ñaaw na. En tout cas enquête bi nag daal nañ koy wéyale ñoom alkaati yi, ndax li ñu gis moom mooy waa ji sax moom téye nañ ko, mais am na ci ñenn ci membre famille bi ñoom ci boppam li ñu def nee nañu baaxul, dañ koy tere. Maanaam ku gis def ko ñaawteef da nga ko war a boole. Nee nañu nag su fekkee boole woo ko, yaa ngi lor xale bi benn, waaye tamit yow ci sa wàllu bopp nee nañu sa loxo setu ci, ndax dafa am nu muy doxee daal. En tout cas ndax xale bu am 8 ans boo gisee ñu koy def yenn ci ñaawteef yi, pour man jarul sax ngay hésiter. Donc famille bi waruñu woon étouffer loolu, waroon na yegg ca tribunal. Donc xale bi sax exemple la, mais ñaata xale instant yi nii nii ñooy dund lu nu mel ci biir kër yi, ñu ni cell. Su ko defee moom xale ba bu demee ba xàmmee tuuti rek day mel noo xam ni ah maar day taali. Kon boobu fii laa leen koy tegal. Bi ci des nag mbokk yi, lu doy waar la ci diwaanu Mbuur. Kii faram dafa mujjee xaru ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñaar dañoo bàyyante. Famba nag jàpp nañ ko ba yóbbu ko ca ndungi seen es ba lay wuyoo, ñu daal di koy jugé foofee ca tribunal correctionnel bu Mbuur. Waaye nag liñ koy toppee rek moom mooy dafa war a jàppale koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe te jàppalewu ko, ñu koy wax non assistance à une personne en danger. Ñu ni nag moom dañoo njort ni loxoom dafa dugg ci génnuk àdduna faram bi di wuyoo ci CT Balde, moom moomee nga xam ne dafa xaru ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñaar daal dañoo bàyyante. Xale bu jigéen moo ko bàyyi, mën koo maîtriser, mu xaru. Loolee nga xam ni am na, mi ngi am le 26 juin 2020, suñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe xibaar yi. Te ensuite procès bi taxawal nañ ko, ndax es ba ci boppam dañ ko placé sous mandat de dépôt foofee ca prison bu Mbour, laata ñu koy bàyyi négadiku ay weer ci kanam. Après dañ ko denc ay weer doo ko génne daal. En tout cas ci nga xam ne noonu la ñu nettalee mbir mi mooy bis boobee CT Balde dafa woo copinam bi, daal di koy invité kër sëram foofee ca Warang. Xale bu jigéen bi daal di ñëw. Noonee sax ñu ngi doog a commencé nag di dund seen dund bu neex. Waaye nag ci waxtaan wi es ba dafa wax ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, mooy waa ji, ni ko dama bëgg maa ak yow ñu bàyyante. Ci biir waxtaan wi rek la amee. CT Balde moom dafa mel ni dafa déggul bu baax. Mu ni ko pourquoi nga xalaat loolu? Mu ni ko du dara, dama bëgg rek suñu diggante na fi am. Xam naa ni xale bu jigéen bi tamit am na lu tax, waaye ba léegi kenn xam ko. CT Balde daa di bañ ba tëdd ci naaj bi, ba dem sax banaan ko ba daal di yëkkati ay kàddu yu doy waar sax wax ko. Es ba moom lijjantiwul loolu, parce que nit ku ne la soo ma bàyyee damay nangam, loolu yaakaar naa ni dafa leer. Waaye es ba moom yëgalu ko yaramam, dafa te jéemul sax, jéemul dara. En tout cas loolu la ñu wax. Dafa jël ay bagages am, mooy saagam, daa di dellu Mbuur laata muy jóge foofu di dem Kolda ci même jour bi, le 29. Mu doon nag mbir mu doy waar boo xam ni après dañ ko yëgal, dañ ko woo téléphone. Waaye nag benn frère u CT Balde moo ko woo ni ko ki nga xam ne moom mooy safar bi di CT Balde génn na àdduna.
S Ba ci noonee lañ ko jàpp ci ay jamono ci kanam, daal di koy placé sous mandat de dépôt foofee ca prison bu Mbour. Waaye nag liñ koy toppee mooy comme li ma wax rek, nee nañu daa waroon a jàppale waa ji, mais lii moom doy na waar ba weesu lool. Après nag bi ñu ko jàppee ba quelque temps, ay weer lañ ko doog a bàyyi, ni rek fi ne nii dañ koy bàyyi bàyyi ni ndëkkandiku laataa ñu koy woowaat ngir àtte ko. Ci kanamu àttekat bi nag, xale bu jigéen bi moom ku dal lay nuru, nee na moom taqewul, laalewul, jéemul, waaye xamul woon ni sax exam bi day waaj a xaru. Donc mu ni ex bi nga xam ne moom mooy CT Balde nit ku baax la, waaye nag dafa amoon ay problème yoo xam ne problème personnel la. Nit ku jub la woon, ku jullite la woon, waaye tamit ku correct la woon. Mu ni ñoom seen couple bi pourtant amul woon benn problème. Loolu la wax, moom mooy propos yi nga xam ne wax na ko ci tribunal bi. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñuy jàpp muy S Ba, moom li mu wax rek mooy dafa waat ni xamul lan moo tax ki nga xam ne moom mooy Balde daa di taamu génn àdduna, maanaam daa di xaru. Nee na moom loolu ump na ko. Waaye nag même cloche, même son de cloche pour H Balde, mooy sœuru victime bi nga xam ni moom tamit moom la ñu seeti woon ca dëkk ba. Xale bu jigéen bi moom tamit nee na mbir mi këram la xewee, waaye moom tamit nee na tamit xale bu jigéen bi ñëw na biir këram. Donc ñoom ñaar seen diggante kenn umplewu ko, moom ci boobu xam na ni copinam la. Waaye nag en tout cas doy na waar daal. Nee na daal xale bu jigéen bi daal bi mu ko gisee daal moom taxu ko favorable, noonu la ko waxee, mooy maanaam xale bu jigéen bi dafa xaw a dëgër. Donc dafa mel ni xëy na peut-être am na leneen lu xew. Waaye nag réquisitoire yi, procureur de la République nee na na yoon def liggéeyam ci ni mu waree. Délibéré bi nag ñu koy xaar le 6 juillet 2026. Muy mbir mu doy waar, mbokk yi, ba weesu lool. Leneen li nga xam ne moom moo ci xew mooy est-ce que nit ki nga xam ne moom la ñu téye waroon nañ koo téye ci koo xam ni dalaa bàyyi nga xaru? Est-ce que góor war naa faible nii, jigéen bàyyi la nga xaru? Est-ce que sax xaru war nag nga xam ni gëm na Yàlla? Parce que tamit loolu tamit jar naa wax. Waaye nag la ca biir a biir toujours day doon kumpa. Ñoom alkaati yi nag ñoom ne nañu def nañ seen liggéey, li des kay mooy ñu déglu, xaar ba àttekat yi ñëw, ñu xool dossier bi, teg ko ci table ji. Su ko defee lu yoon wax rek ñu daal di koy appliquer. Waaye nag xale bu jigéen bi joloon nañ ko yóbbu ndongu seen ay weer ba fi ne ni daal delloo nañ ko ay njabootam, dinañ ko waat ngir mu taxaw layoo. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci toftal suñu actualité des faits divers, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf, sama gaay yi.